Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة.
Auzu billahi min ashaytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan, ñoo ngi leen di nuyu ci barab bi ñu leen baaxoo nuyoo fii ci kër Cheikhul Khadim ci Touba, ci jotaay yooyu nga xam ne ñi ngi koy ànd ak yéen ci jamono yëpp, mu jëm rek ci waajtaayu bis bu mag bi nga xam ne mooy màggalu Touba, di ndigalu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Ci loolu, bala ñoo tàmbali rek, ñuy ndokkeel Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo jiite njaboot gi, di ñaan suñu borom defal ko gudd fan ak wér te dolli ko kattan ba mu mottali yéene yi mu am ci liggéeyal Cheikhul Khadim yëpp. Ñu ñëwaat tey nag ci jotaay yi ñu baaxoo ànd ak yéen. Tey jii nag ñu ñëwaat di waxtaane tomb bu am solo, tomb boo xam ne yitteel na njaboot gi yëpp, yitteel na góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Ñu di ko ànd ak boroom xam-xam bu ñu xam ci yoon wi, xam ko ci waar wi, muy inspecteur Serigne Cheikh Mbacke Niang, di doom ci Serigne Modou Mamoun Niang. Mu ñëw tey ngir waxtaanal ñu ci tomb bu am solo. Tomb boobu ñuy waxtaanee nag mooy daayira yi. Xam ngeen daayira yi ay mbooloo yu am solo yoo xam ne bëri na liggéey yu am solo yu ñu amal ci biir yoon wi. Tey jii nag ñu jël daayira yi war cee waxtaane, waaye waxtaane ci genn anam rek, mooy daayira yooyu ban taxawaay la ñu am ci yokk jàmm ci biir réew mi, suuxat jàmm ci biir réew mi. Bala ñoo xuus ci biir waxtaan wi rek, dañuy jox Sëñ Cheikh Mbacke Niang mu nuyoo ak mbokk yi, ñu door tàmbali. Sëñ Cheikh, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi alkiram wa man iqtada bi hadihi ila yawmi ddin. Sëñ Mamour, jërëjëf. Ñoo ngi lay delloo nuyoo, di nuyu mbokk yi ñuy yi ànd ak ñun jotaay bi ak fuñ fi mën di toll, di leen ndokkeel ci weeru tedd bi di weeru màggal gi nga xamante ni Serigne Touba am na ci cër bu mag a mag. Di ci biir ndokkeel googu tamit ñu ciy jiital Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ko di dugg ci biir ñaan yooyu nga ñaan rek, di wax amiin, yàlla na ko yàlla defal ca boole ñu ko ñun ñëpp ak taalibe yëpp.
Ok, jërëjëf sëñ Cheikh. Comme niñ ko waxee, ñuy waxtaanee tomb bu am solo muy daayira yi, di ay mbooloo yu ñu xam ci yoon wi yoo xam ne yu fi yàgg la. Ñuy waxtaanee kon tey daayira yi ak rôle bi ñu am ci jàmm ci biir réew mi, ci jàmm ci biir askan wi. Bala ñoo tàmbali ci biir waxtaan dëgg nag, ñu bëggoon ñu lay taayal ñu, nga lay taayal ñu rek, sëñ Cheikh, ci daayira yooyu nag, ci côté historique bi, maanaam kañ la sosu ak lu ko taxoon a sosu ak kan moo ko sos ak jan jamono lañ ko sos ak ban barab lañ ko sosee. Bismillah.
Jërëjëf sëriñ Mamor. Daayira dafa doon lu am solo ci biir yoonu murit, ndax bari na yoo xamante ne sotti na te ñoo ko sottal. Xëy na loolu danañ ci dikkaat, waaye nag jógu jóg rek juddu nii. Yoon wi am na ab diir lii ñuy tudde daayira di ay regroupement, mbooloo yu boole seen bopp door a feeñ. Ci anam bu gàtt rek, daanaka mën nañoo wax ni Serigne Cheikh Gaynde Fatma radiyallahu anhu mën nañ koo delloo njukkal ci feeñuk daayira ci yoonu murit. Am na ci taxawaay boo ama am solo boo xamante ne am na ko ci. Bu dee loolu nag, dañuy mën a jàpp ni rek kon sëriñ bu mag bi nga xam ne moo taxawalal yoon wi nekk na fi ba jóge fi ci saayir, ci li ñuy wax daayira amul woon. Teewuloon nag taalibe yi ñi ngi foon di ñaq, di xidma, di liggéey, waaye kenn ku si nekk ak lañ lay sant, kenn ku ci nekk ay jëmm daal ñoo ko doon def. Ñoom ñëpp boo leen boole ñu nekk mbooloo, waaye nag nos gu tax ñu wax daayira amu fi woon. Biñ demee ba jëmmi jamono, sëñ moom Mouhamadou Moustapha Mbacké nekk fi, wuutu fi Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, ñuy dem ba gis ne nag doxeen wi yàlla na jaadu na ñu gën a nosu ci liggéey bi, Ngir ay naal yu baree bari yu taxawoon ci sun kanam, waaye yu ama am solo yoo xamante ne sottal ko du yomb, ca bennoo gën a dëgëral ànd bi amutoon. Te loolu bokkoon na ci naal yooyu, muy lu mel ne que jumaay Tuubaa ji. Ci période yooyu nag, mën nañoo wax ni rek ci la daayira yi feeñ. Bi mu feeñee nag, sëñ Cheikh Gaïndé Fatma moom bi mu koy taxawal dafa jëloon benn aaya alquran boo xamante ne dafa bëggoon mu nekk nit ñi di ko teg seen kanam fuñ toll, muy wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Su ko defee bu boobaa jëmm yi ñu ngi foon di liggéey, léegi dañuy ñëw gën a daje, kenn ku nekk la nekkoon man-manam ak am-amam ak waxtoom ak coonaam dooleem, mu ñëw dugal ko ci biir mbooloo mi, ànd kook ñeneen ngir mbir mi liggéey bi gën a jëmmoo. Ci noonu la ñu sosee daayira. Yamatuñ ci loolu, waaye dañoo dem ba mu yàgg daayira pàcc pàccaan ñu tasaaroo yi, ñu gën a bëgg mu am doole, ñu fob ay daayira di ko dajalewaat, diiwaanul muridin daal di fiy daal di am. Nga xam ne ci gàttal daal mën nañoo wax ni gën a dajale doole yi, gën a dajale am-am yi, gën a am efficacité ci liggéey bi moo tax ñu taxawal ko.
Nga xam ne kon ak nos daal la ci biir liggéey bi.
Dëgg la, aw nos la ci liggéey bi nga xam ne kenn ku ne fa mu nekkoon ma ngi ko doon def. Léegi nag ngir liggéey bi gën a am doole, taar bi gën a feeñ, ci la nos yooyu am lu ñuy wax daayira, nga xam ne bennoo da ci daal di feeñ, liggéey bu gën a am solo, gën a am maanaa da ci daal di feeñ. Kilifteef gi tamit dafay gën a feddaliku, ndax kenn ku si nekk duñ bàyyi mbir yi pëccëxoon yi, dañuy kenn ku nekk dañuy wax taxdiidu masuliyaat, kenn ku nekk lay cëram lañ ko sant, fu mu tàmbalee ak fu mu yem, kan moo jiite, kan moo si topp, yooyu yëpp. Bu boobaa nit ñi dañuy gën a tàggatu ci gën a nosu, gën a nangu kilifteef. Ci kilifteef dafa bokk loo xamante ni yoonu murit ràññeeku ci na ci lool lool, rawatina jamono bi nga xamante ni moom sëriñ bi jóge na fi, gën nañoo aajowoo mu gën a nosu, ndax su dul loolu rek boo tuut liy tas mbooloo yi ak liy yàq da ci daal di dugg see. Nga xam ne kon gën a nosu la, gën a dajale doole yi ak am-am yi ak pexe yi ak xam-xam yi ngir gën a mën a am jeexit ci sunu doxeenu askan.
Nga xam ne kon day mel ne baat biñ ko tànnal sax buñ ci yamoon rek danañ ci déggee ne dañoo bëgg mbooloo mi àndandoo ba mel ne benn, ndax daayira am na lu muy firi ci wolof.
Dëgg la, mooy kutumbal boo xamante ni dafay wër nii. Nga xam ne daanaka boo ñëwee fekk ko noonu rek doo xam fan la bopp bi nekk ak fan la cat la nekk. Waaw koy cercle boobu. Su ko defee loolu nag noonu muy demee noonu, mbooloo moo àndee noonu pour nga dugg ci seen biir sax dafay xaw a jafe boo bokkut ak ñoom fañ jëm. Ci it boo leen jéemee defal pexe, boo wutut pexe mi na sax dana ci yomb bu fekkee ne dëgg-dëgg doxeen wa ca war ma nga cay am. Muy lu ama am solo loo xamante ni mën nañoo wax ne innovation la ci doxeenu yoonu murid.
Waaw, muy innovation waaye di lu ama am solo comme ni nga ko waxee. Kon ci loolu rek mën nañ cee déggee ne Sëriñ Cheikh Gaïndé Fatma bokk na ci ñi ko fi njëkk a fësal, waaye li ko taxaw na jóg rek mooy gën a nos li nga xam ne kenn ku nekk yaa ngi ko doon def, ngir ñu xam ne buñ ko àndandoo kon aljamaatu rahma, mbooloo buñ xàccandoo ci lay gën a mën a dale. Ci ni nga ko waxee am na solo, muy baat bi li muy firi mooy cercle. Boo leen fekkee ñu toog xamoo fu mu tàmbalee, xamoo fu mu yem, ndax ku ne day def sa moroom ni nga def sa bopp rek.
Dëgg la.
Loolu am na solo. Kon léegi sëñ bi, solo si nga xam ne am na daayira am na ko dëgg-dëgg ci yoon wi nag kon.
Dëgg la.
Boo ñu ci mënee ñëwal ci tënk rek, waaw.
Waaw, solo si moom dañuy wax ne daayira bi daanaka day taxaw taxawaayu société civile. Xam nga am réew ni muy doxee da cee am ñoo xamante ni seenu jàpp ca doxeenu réew ma dañuy jàpp ni balaa gën a am solo faaw ñu yor kilifteefu réew mi, mooy jël nguur gi. Te ñooñu mooy ñi ñuy tuddee way politique yi, nga xam ne ñoom dañ naan seenu doxin wala seen ak jàpp ci réew mi ci anam biñ koy jaarale mooy li ñuy tuddee politique. Am beneen catégorie boo xam ne dañ naan la man damaa bëgg a jàpp ci doxeenu réew mi, waaye soxlawuma nguur, soxlawuma ndomb ak tànk, soxlawuma ku ma fal, waaye nag du ma bàyyi kenn liñ bokk mu di ko yàq, te it lu ma man ci lu baax danaa ko def. Ñooñu ñu leen tudde ay société civile. Ci biir société civile yooyu nag daayira mën naa dugg ci biir, ndax moom soxlawul nguur. Waaye li ko wuutaleeg société civile yi xew ci sunu société yi mooy ne moom ci turu diine la taxaw. Daayira dafa taxaw ci turu diine, mu doon benn xaase, mooy spécificité bu mu am. Ba ca bu dee société civile nag moom dafay wax ne participation citoyenne lay nekk. Participation citoyenne boo xam ne man ci doomu réew mi laa, waruma seetaan, il faut que ma bokk ci.
Ca ku nar a yàq ma téye loxoom. Waaye nag soxlawu ma nguur, soxlawu ma fal kenn. Ca it danaa bàyyi xel ci ñi ñuy fal. Waaye nag ñoom diine xëy na dàquñ diine, waaye nekkut cosaan ci seen liggéey, nekkut base ci seen liggéey. Bu dee daayira nag, fondement bi, cëslaay yi, was wi bu doon cin, dañuy wax ne mooy pas-pas. Su ko defee loolu nag, du ma wax ni yoonu murit moo ko jagoo, ndax jagoowu ko, ndax am na yeneen tariqa yoo xamante ne am nañ daayira fii ci biir Sénégal. Mais Sénégal moom daanaka mën nañoo wax ne moo am daayira. En tout cas kii su ko defee loolu, kon taxawaayu société civile la. Kon taalibe bi tamit bu nekkee ci biir daayira, na jàpp ni la ca war a jiitu ginnaaw liggéeyal sëriñ bi ak yéene bokk ci liggéey bi, am ci ngërëmam, na xam ne cim réew la nekk. Ci réew moomu nag, lépp lu mu def ci turu daayira bi dafay am jeexital ci doxeenu réew mi. Maanaam bu ñu jàpp ni rek taalibe sëriñ bi laa, ci biir daayira laa nekk, mën naa am sama roq rek moo ma war a ñor, lii xew ci réew mi dara waruma ca ñor. Même boo jàppee ne sax fi nga nekk, quartier bi nga dëkk wala dëkk bi nga dëkk, moom nga war a jiital ci sa yitte, bul fàtte ni quartier boobu ak dëkk boobu dafa bokk ci biir réew mi. Maanaam doonut luñ ci détaché nii ber ko ne mun a cundam. Waaw, loolu nag dafay baax ñun ñi nekk ci daayira yëpp ñu di ko xam. War a xam tamit ne daayira yooyu bu beroo moom dong du am solo. Ci it du ma ne du am solo sax, waaye du mën a sottal liñ bëgg lépp. Ndax waaw, du am doole ji mu waroon a am. Ndax am réew tamit ay soxlaam dafa yaatu, doomu aadama yi seen soxla dafa yaatu. Ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu jàng, ci wàllu cet, ci wàllu yu ne. Ci benn daayira mënut a sottal yëpp. Kon il faut que daayira bu nekk dafa am lu muy jagoo ci soxlay doomu aadama yooyu. Daayira yii dañuy yëngu ci wàllu nosin, mooy organisation. Yii yëngu ci wàllu cet gi, yii yëngu ci wàllu infrastructure yi, mooy yi nit ñi soxla, ay barabu fajukaay ak ay yu mel noonu, wàllu wér-gu-yaram. Ñii di yëngu ci wàllu xam-xam, lu mel ni que Rawdu Rayaahin, nga xam ne ci wàllu xam-xam di leeral lu mat a leer, li lënt ñu gën koo leeral, li nit ñi xamutoon ñu xamal leen ko, luñ bëgg a nasaxal wala lëndëmal ñu wëlbati ko, leeral ko. Yooyu ay mbir la yoo xamante ni daayira kon dafa am li ñuy wax ay taxasusaat, mooy daayira bu nekk il faut que wurta làngale daal, war naa am fenn rek fu mu jàpp. Waaye bu jàppee foofu tamit, bu mu xeeb la ñeneen jàpp, ndax na xam ne fii ngay yëngu lu mu am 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 solo, am na yeneen soxla yoo xam ne ma nga fële tamit, te moom it am na solo si boppam. Waaw, su ko defee bu boobaa dafay daal di am solo, kenn ku ne jàpp ni fa nga nekk da nga faa teewal sa moroom, waaye fa sa moroom nekk tamit yow la fa teewal. Su ko defee loolu di solo soo xamante ni tamit nit ñi war nañ koy teg bët. War a bàyyiwaale xel tamit la ko sos ci cosaan. Waaw, li ko sos ci cosaan mooy wàllu diina. Ci turu ki nga koy sos, muy turu kilifa gu mag gi di Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, di ca sàkku ngërëmam ci bépp liggéey booy def, bul fàtte lam sose woon yoon wi moom. Waaw, laytaay lam sose woon yoon wi bu ko fàtte, jumtukaay yim doon jëfandikoo it bu ko fàtte. Loolu it lu ci am solo la ci daayira. Maanaam folklore bi waruñoo fàbbi ba tax ñoo fàtte li ñuy kii. Kon ahdaafu daayira yi mooy seeni jubluwaay dafa war a nekk ci biir jubluwaayu sëriñ bi. Seeni jumtukaay yu ñuy liggéeyee tamit dafa war a nekk ci biir jumtukaay yi sëriñ bi doon liggéeyee. Sëriñ bi moom jubluwaayam weesu wutoon lu dul wéetal Yàlla, jaamu ko, amal njariñ doomu aadama yi. Lu wax bari bari, gudd gàtt, génnut yooyu. Su ko defee nag bu boobaa ci loolu dafay dugg ci biir xilaafatul insaan, maanaam li taxoon Yàlla wàcce nit ci kaw suuf, mu jaamu boroomam ba noppi taxaw taxawaay yéen bu koy tax a mën a nekk ci kaw suuf, moom mooy amaaratul ard, mooy dundal kaw suuf. Te loolu la ñuy tuddee ci waxe ni développement daal. Développement génnut yooyu. Mooy nga sàmm kon ci wàllu aajo yi yiñ mën a laal, muy matériel yi, waaye tamit ci wàllu aajo yi nga xamante ni yii su mënta laal mënee su koo gis, muy ay yëg-yëg ay pas-pas ak gëm-gëm ak yu mel noonu, muy wàllu matériel bi. Loolu liggéeyu daayira mënu koo génn. Su ko defee nag bu boobaa buñ ciy kii nañuy niitu toujours di fàttaliku sëriñ bi lu ko taxoon a sos yoon wi. La ñuy def ab bànqaas la ci rek, ab car la ci biir garab gu mag googu. Ki yëngu ci wàllu xam-xam na jàpp ni soxlay nit ñi ci wàllu xam-xam lay faj. Ki yëngu ci wàllu wér-gu-yaram, soxlay nit ñi ci wàllu wér-gu-yaram lay faj.
Ki yëngu ci wàllu cet gi wala ci wàllu infrastructure yi, dem beeg dikk bi wala nangam, yooyu yëpp ay pàcc pàccal la ci soxla su mag si. Soxla su mag si mooy luy yëwénal sunu nekkin ci kaw suuf. Te loolu la ñu Yàlla sant, te loolu taxut moo taxoon coono bu sëriñ bi daj lépp ci àdduna, looloo taxoon mu kii ko, mooy wéetal boroomam, def ngërëmul pour nga am ngërëmul Yàlla, waaye amal njariñ nit ñi ci kaw suuf. Coono bu mu dajoo ci àdduna looloo tax. Léegi nag daayira bu ñu taxawal bu nekk, membre yi loolu war naa leer ci seen bopp, leer ci seen bopp, ñu koy niitoo. Jumtukaay yi tamit lu jamono dox dox, dëgg la ay soppat mën na ciy am, waaye wurta génn jumtukaay bu mag bi. Jumtukaay bu mag bi sëriñ bi doon liggéeyee mooy al ulum wa taqwa, mooy xam-xam ak ragal Yàlla. Waaw, inni ujaahidu bil ulumi.
Jikko daal.
Waaw kay, rafet jikko ak xam-xam. Ñaar yooyu looy def lu nekk war na caa jiitu. Kon it ñun suñuy jumtukaay ak luñ ko mën a tuddee ak lu mu mën a doon, war naa lalu ci xam-xam. Jëf ji it war naa ànd ak ay teggin ak jikko yu rafet. Su dul loolu, daanaka jëf ji du am solo lool, wala duñ ca mën a jariñu njariñ la tax ñuy wax. Njariñ la tax ñuy wax nag mooy fii ci àdduna ak alaaxira, mooy am ci njariñul àdduna lu teew, am ci ngërëmul sëriñ bi, bu ëllëgee mu mën laa jariñ foofu ci àdduna, alaaxira. Su ko defee kon jumtukaay yi tamit dafay topp jumtukaayu sëriñ bi. Su ahdaaf yi mooy jubluwaay yi, dafay topp jubluwaay yi, mënu koo génn.
Kon daal ci gàttal, mën nañoo jàpp ne daayira yi am nay xeet, waaye bu ci nekk bala ñoo départ kon jubluwaay war naa leer ci bopp ñi ko séq.
Dëgg la.
Bañ xam fan lañ jëm. Jumtuwaay war nañ koy définir. Waaye yooyu yëpp nag am nañ benn feuille de route bu mag bu ñu mën a dellu, te mooy njàngaleem sëriñ bi.
Dëgg la.
Waaw.
Su ko defee boobaa loolu mooy mbir mi. Loolu nag bu leerut ci kii bi, bu leerut ci bopp ñi ko seq, dafay indi ak jaxasoo. Dafay indi ak jaxasoo, mën nañoo am ay yeneen jubluwaay yu bokkut ak yi taxoon sëriñ bi jóg. Ñuy jàppee seen bopp ñuy liggéeyal sëriñ bi, te fekk boo ko seetee ba seet ko, nekkuñ fa sëriñ bi ki yoon. Waaw. Su ko defee loolu moom Yàlla nañ ci Yàlla musal. Gënut. Moo tax nag daayira yi tamit waruñ leen a bàyyi noonu rek, waaye yeete bi, tawiya bi war na cee ànd, njàngale mi ca ña xamut war na cee ànd, fàttali ca ña fàtte woon war na cee ànd. Yooyu yëpp ay cër la yoo xamante ni dana tax daayira bi mën a am taxawaay bi nga xam ni moo ko mën a taxaw. Ndax daayira ba sos tamit da nga ne ci nangam lay yëngu, mooy sa spécialité.
Dëgg la.
Waaye spécialité boobu dafay nekk aw xob rek ci biir bànqaas bi, bànqaas bi nekk ab car ci biir garab gu mag.
Kon sëñ Cheikh, boo ñu doon tënkal fi mu ne daayira yi nga wax yëpp ci yoo xam ne war na cee yëngu, waaye daayira bu ne war naa xool wet gi mu jëmale ab liggéeyam, ndax ci lay efficacité di gën a amee. Waaye nag daayira bu ne rek gëm ne mission bi mu am, feuille de route bi mu am, beneen ba mu amee ba keneen ba mu yor bii gënu ko ëpp ko njëriñ.
Dëgg la.
Waaye yëpp dañuy ànd mbir mi doog a mën a sotti. Kon daayira ban rôle ci tënk la am ci biir yoon wi ak ci biir réew mi?
Ci biir réew mi, rôle yi moom bi ci jiitu mooy rôlu yokkute, mooy wàllu développement. Mooy loolu, ndax am réew ay soxla la, nit ñi ay soxla lañ. Su ko defee ñoom ñëpp ci ye ñuy yëngu buñ ko boolee mooy aajoy réew mi, soxlay réew mi. Kon bi ci njëkk mooy yokkute. Waaye yokkute moom dafa munta am ci lu dul jàmm am. Jàmm moom mooy ndeyu bépp yokkute. Yokkute ba ci jiitu mooy jàmm, ndax lu waaye am lu dul jàmm da nga ko fa bàyyi wuti jàmm. Waaw, looy amit ci bëgg mu sax fi yàgg fi, faaw ci jàmm rek nga ko mën a sàmmee. Su ko defee kon jàmm moo war a jiitu ci loolu. Loolu it nag daayira yi am ci taxawaay boo xamante ni bu ama am solo la, boo xamante ni dañ ko war di bàyyi wàlla xel. Taxawaay boobu nag mën nañ koo xaaj ci ñaari anam ngir jàmm jooju am, yokkute boobu am ci biir daayira bi ci boppam. Mooy jëmm yi séq daayira bi, nga xam ne ñoom la daayira bi tënk. Suñ jëloon daayira Rawdu Rayaahin ci misaal rek, mu gën a jege. Ñi ko séq nekk ci ay membre, nga xam ne ku leen gis ni kii ci waa Rawdu la, dafay am lu leen war ci seen biir ñoom ci seen bopp, laataa am lu leen leneen di leen war seen digg ak ñeneen. Ci biir gi mooy war nañoo am doxin wu leen tënk wu leer, woo xam dafa war a leer ci bopp nit ñi, ci kenn ku ne sàmmonteeg moom.
Muy règlement intérieur.
Muy règlement intérieur. Xanuun daaxiliye boobu il faut que mu tënk leen, ñu yaxal ko, mu bañ a doon loo xamante ni dañuy bàyyi kenn ku ne di ci doxe njort wala xalaat.
Macha Allah.
Na leer yoo xam du nangu lii lañ ci jublu wala laale lañ ci jublu. Ba noppi tamit tànneenu njiit yi, cër yi, muy leer, Doxalin wi it leer. Yu mel noonu bu amee, Dafa, waaw, transparence bi dafay tax ak dal am ci biir.
Transparence.
Ay jàmbat du am, ay ñaaw njortu du am, ay firéene mbir nu mu doonut du ci am.
Macha Allah.
Su ko defee bu boobaa dafay daal di am jàmm ak dal ci biir. Dañuy daal di amuk taluk liggéey. Yooyu suñ ko defee ba noppi, bañ a fàtte mukk mooy jubluwaay bu mag bi ma doon wax, bu sëriñ bi tegaloon boppam. Lépp lu ñuy def, ñu natt ko ci ndax dugg na ci biir loola wala déet.
Macha Allah.
Bu ci duggut, ñu teg ko fële ca côté. Bu ci duggee, ñu xam ne loola. Jumtukaay bu ñuy jëfandikoo ak nu ñu ko mën di tuddee, ñu natt ko ci kële, ñu natt ko ci jumtukaayu sëriñ bu mag bi.
Yu mag ya.
Ci wàllu xam-xam, ndax jumtukaay bi nangu nañ ko, efficace na, efficace wut, nangam yu mel noonu.
Macha
Ci wàllu jikko yu rafet, ndax luñ mën a nangu la wala luñ mënta nangu ak yu mel noonu. Su ko defee yooyu door a jëfandikoo seeni jumtukaay ak yu mel noonu. Su loolu bu ko daayira bi amee rek, dafay daal di amuk dal ci biir. Dañuy rafet njortu ni war naa mën a egg fa mu jëm, war naa mën a réussir. Léegi nag, waaye loolu du doy, ndax dafa am ñu bokkal biir réew mi.
Espace bi.
Am ñu bokkal espace bi, moo xam dëkk bi lañ koy tudde, wala quartier bi lañ koy tudde, wala biir réew mi lañ koy tudde. Bu dee quartier bi, ñaari daayira yu bokkul mën na fee nekk. Biir dëkk bi, ay daayira yu bari yu bokkul mën na fee nekk, te ñëpp bokk lu leen tax a jóg, mooy njariñul dëkk bi. Su ko defee boobaa, ñoo ñit sa digg ak ñoom war nga leen a bàyyi xel.
Dëgg la, sëñ Cheikh, ñu ngi may wax ne waxtu wi jege na.
Mooy ne kon waaw. Mi ngoog.
Waaye ñu tënk, am na solo.
Su ko defee ñooñu nag, bàyyi xel gi rek mooy nawlonte gi moo ci war a jiitu.
4 minutes
Nawlonte ji mooy bu kenn jàpp ne la nga nekk moo gën la morom, la sa morom nekk, wala moo ëpp importance, parce que loolu buñ ci duggee duñ ci génn. Waaye da ngay jàpp ne rek kenn ku nekk sa morom nga nekkal fa nga nekk, waaye sa morom tamit fa mu nekk yow la fa nekkal. Kon ay mottalente mooy am. Loolu buñ ko defee suñu digg biir daayira yi ci biir yoonu murit ci boppam, waaye daayira yi yoonu murit yi def ko ak yeneen daayira yi nekk ci yeneen tarixa yi, jàmm dafay daal di am ci réew mi.
Respect mutuel daal ak nawlonte.
Yaakaar waaw kay, le respect mutuel ak nawlonte, ca bañ a dugg ci yenn détails yi. Su ko defee kenn ñenn ñu nekk lañ ràññee ko, ñu sàmmal leen ko, moytandi ko ay di dingatanteeg ak yeneen ak yeneen yooyu. Yaakaar naa buñ ko defee, jàmm ji nga xam ne moom la mag ñi sàmmoon ci biir réew mi ba mu egsi ci loxoy ndaw ñi, ndaw ñi bu boobaa daañ ko mën a sàmm ba jébbal ko ñiy ñëw seen ginnaaw, yaakaar naa ne.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh, waxtaan wi am na solo lool. Ñu ngi may junj ne waxtu wi jege na. Waaye mu gudd mu gàtt rek, yaakaar naa ne liñ ci doon séentu dégg nañ ci lu koy seen jot. Ñëwoon nga ñu ci solo si nga xam ne daayira am na ko, wax nga ñu it laata loolu fan la tàmbalee, te mooy fii ci yoon wi moom. Xëy na yeneen tarix yëpp am na ko, waaye fii ci yoon wi sëñ Cheikh Gaynde Fatma moo ko fi njëkk indi. Jubluwaay bi lu leer la woon, te mooy ñëpp a ngi ànd di def lu baax, waaye nañu wut lu leen tënk bañ àndandoo di ko defandoo, ngir mbooloo mooy doole. Ci loolu it biñ ko de tàmbalee it gis nañ ci ay njëriñ yu bari, ndax li daayira yi liggéey ci yoon wi moom, foo xool rek teg sa bët. Ci loolu it ñëw nga ci xeeti daayira yi nga am, yi nga xam ne ñoo am ci biir yoon wi. Wax nga it solo si nga xam ne am na ko ci biir yoon wi ak rôle bi ñu war a jouer, rawatina nag ci jàmmi réew mi, ndax tomb boobu lañ tàmmoon tey. Tomb boobu moom lañ tànnoon di ko waxtaane, mooy rôle bi daayira yi am ci biir jàmm, ci biir ci indi jàmm ci biir réew mi. Wax nga it ci défi yi nga xam ne taxaw na ci kanamu daayira yi, muy yi nga mujjee tudd: nawlonte gi war a am seen biir, jubluwaay yi ni mu waree leer, charte yi tënk ñi bokk ci daayira ni mu waree leer, ni ñu waree fexe ba ku bokk ci daayira bi it xam daayira bi li ko tax a jóg ak fu mu jëm. Kon ci 2 minute rek, boo amee looy tënk mu nekkaale tàggatoo bi, Sëñ Cheikh.
Waaw, tënk bi de moom dellu sant rek bu baax a baax, rafetlu liggéey bu baax a baax, di sant tamit ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun, di wax ne rek liggéey bi buñ bëggee mu gën a ëpp njariñ, gën a am solo, gën a taaru, faaw nit ñi am culture bokk ci ay mbooloo, liggéeyu mbooloo, ndax dafay gën a rafetal jikko, mën naa gën a yokk sunub yar. Ndax boo nekkee ci biir mbooloo, da nga bëgg dara mu tëla ca, wala nga bëgg xalaat bu jàll du jàll, yooyu yëpp dafay gën a rafetal sa jikko ci wàllu nekkin. Waaye bu fekkee ne da ngay beru fële rek, sa xalaat doo xam jub na wala jubut, ndax xalaat moom dañuy wax du yàqoo ci xel. Moo tax yaakaar naa ne dem ci biir mbooloo lu ama am solo la, war nañ ciy gën a am tàggat ndaw ñi. Loolu dana tax yu bari mën a gën a sotti.
Dëgg la, muy la am solo. Kon di wane ne murit bu ne rek war naa dox ci luy boole murit yëpp, te loolu sëriñ bi ñaanoon na ko: yaa rabbi ja'alil muridina maa fi xisnikal xasini wa chamlaj maa. Ñaan ko mu dajale murit yëpp ñu àndandoo. Te ci jotaayam boobu mu defoon, bi mu dajalee xaalis boobu jëmoon ci jumaa Njaareem bi, mu ko dajalee ba noppi, li mu ci waxoon joxañ la boo xam ne daayira mën naa dellu foofu.
Dëgg la.
Mooy biñ ko dajalee bu mat 5 million, mu ne leen xaalis bi nag, kaay leen ma wax leen li tax ma doon leen ko defloo nii, ku ne joxe 28. Mooy dama leen cee bëgg a jàngal, bu ëllëgee bu ngeen amatee soxla su mel nii, muy lu mbooloo mépp soxla, na ngeen ko defee nii. Mooy nag ku ne indi la mu am ngeen bu nee, ndax su ngeen ko defee keneen du leen sañal.
Te bu ngeen ko defut, keneen dana leen manal, te ku leen manal sañal leen.
Dëgg la.
Te ku leen di sañal, yàlla na doon ku leen war a sañal.
Tubaarkàlla.
Yoonu murid nag dégg nañu woote bi, daayira yi ak yurit yooyu yëpp ci taxawaay boobu rek lañ taxaw. Kon Sëñ Cheikh, ñi ngi lay sant bu baax.
Jërëjëf.
Ci waxtaan wi am nañ ci lu kawe suñ jot, di ñaan suñu borom gën a barkeel sa xam-xam.
Jërëjëf.
Kàttan na la, dëgëral la.
Nañ ko Yàlla boole.
Di sant bu baax suñu mbokk yi nga xam ne ñoo doon ànd ak ñun di ñu seetaan, di leen jox dox daje incha Allah ci yeneen jotaay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.